Bëgg la doy na ab texe, mbirum sëriñ du ay pexe, jëfe ndigal te daw tere ya, ku ci sax faw nga am ngërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعظم على عباده المنة بما دفع عنهم كيد الشياطين وفنه ورد عمله وخيب ظنه، إذ جعل الصوم حسنا وجنة لأوليائه، وعرفهم بأن الوسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة. والصلاة والسلام على محمد قائد الخلق وممهد السنة، وعلى آله وأصحابه ذوي الأبصار والذاقبة والعقول المرجحة، ورضي الله عنهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi seen site internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ndokkeel ñëpp te di jaajëfal ñëpp, rawatina site internet bii di Baye Salam TV. Su ko defee mu mel ni dañoo del si xaat ci suñu jàng, suñu darsu koor, nekkoon ci tomb bu am solo boo xam ne jotoon nañoo taarif, jotoon nañoo xamle tomb ba ci ñaata xaaj la séddale ko woon. Waaye ba tey duñu dañ di taxaw rek ci continuer xamle li nga xam ne tomb bi umb na ko ci ay xeetu jagle yoo xam ne dina mën a wane importance bi nga xam ne tomb boobu am na ko ci lislaam, rawatina ci weer wi ñuy tuddee weeri koor. Tomb booba moo di li ñuy tuddee muñ. Ba tey asabru ci la ñu nekk. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa dikk way muñ yi ngëneel yoo xam ne faaw rek ki bañ a woor ndek ragal, wala ki bañ a woor ndek maanaam ma ñàkk a mën a muñ, jéem a góorgóorlu ndax mën a dabbi may yooya. May yooyu nag alquran moo ñu ko fiteel: innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri xisaabin. Yàlla def ne man duma ko dul Yàlla joo xam ne dinaa fay woy muñ ya seenu pay. Pay googa moo di lan? Moo di dugg ajana ci lu dul ñu lay xisaab. Waxeet fa waxaat feneen ne wastainu bi sabri wa salaati inna Allaha maa sabirin. Nee na soo bëggee maiyatullahi, bu dee da nga bëgg Yàlla di ànd ak yow waxtu bu ne te du teqale ko ak yow, jëlal melokaan woowa ñuy tuddee muñ nga di ko làmboo, ndax toujours aji muñ ji moom Yàllaa ngi ànd ak moom, àndinu dooleel ko, ànd ak moom àndinu defal ko tawfiq ak taysiir ci mbooleem mbir yoo xam ne jublu na ci. Su ko defee alquran nag ñu ngi sukkandiku ci loolu. Alquran di ñaax ñi nga xam ne ñu àndoon yonent ci xeex ba, di leen wax ne arme bi gën ëpp doole ci jullit bi ci muñ amul. Atiu llaha wa rasulahu wala tanaaza'u wa tafshalu wa tadhaba riixukum inna Allaha maa sabirina. Na ngeen topp Yàlla te ngeen topp ndawam loolu di sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen fexe nag ba xaccoo wante bu mu am ci seen biir, ndax xaccoo day wàññi pouvoiru mbooloo mu ànd pour ko amal dara. Su ko defee kon na ngeen mujj ñàkk kattan, te mu wóor leen ne Yàlla nag mu ngi ànd ak way muñ ji. Maaya bi muy ànd gi Yàlla dig ñi ànd ak yonent bi ci xeex foofa moo di maayatu nasr wa safr, maanaam ku képp koo xam ne dogu woon nga ci loolu rek, Yàlla dina la jox ndimbal ak ngañaay loo xam ne danga ko am fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Su ko defee kon muñ mbir la moo xam ne dafa am importance ci jullit bi, rawatina ci bëccëgu koor, rawatina ci weer wi ñuy wax weeru koor, ndax weer wi dafa làmboog ay métit yoo xam ne, làmboog ay coono yoo xam ne jaam bi muñ rekk la mën a def pour que mën koo jooxee yépp. Ak it bu xoolee li Yàlla dig ñi muñ, Lu mu joxe rek, lu mu yulli rek ci kattan, ndég mën a ndég muñ rek, dana ko jéem a yokk, ndax suñu Borom subhanahu wa taala dikk na ñiy muñ moom julleem, Yàlla julli ci ñoom. Te jullik Yàlla, waxtu bu ko Yàlla defee ci jaam, nañ wóor ne Yàlla jaam boobu am na li ñu tuddee saadatu daarayni. Suñu Borom dikk na ñii muñ yërmandeem, waaye suñu Borom dikk na ñii muñ ak gindeekoom. Gindeekoom gi mu waxoon yonent ne ko: "Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha." Yàlla ne man dikk naa ko woy muñ yi. Alquran ne ñu: "Wa basiri allazina amanu alladina ida asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Lu Yàlla wax ne ulaayika ñoom alayhim salawatun min rabbihim, am nañ julli gu jógee ci seen Borom, wa rahma, am nañ yërmande gu jógee seen Borom, wa ulaayika humul muhtadun, ñooñ rekk ñooñ yelloo ngindi gindee ko suñu Borom. Su ko defee kon, su du toon ak dara sax ci may yi muñ am, juróom benn mbir yi rek Yàlla dig muñkat yi war naa tax jaam bu ne nga muñ rek pour que mën a amal ndigle Yàlla yi, santaane mi, rawatina weer wii di weeri koor gi nga xam ne moom nee na may fayal sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la jaar sukkandiku di wax naan: "Man daal maa ngi yéemu ci mbiru jullit bi." Ñu ne ko: "Yaa rasulallah, ana lan moo la war a Ñu ne ko: "Yaa rasulallah, ana lan moo la war a yéem ci mbiru jullit bi?" Mu ne: "Jullit bi daal, xool naa xool, gis naa ne léppam yiw la." Ñu ne ko: "Yonentu, ndax loolu fa am kenn ku ko mos a am ko dul ñoom?" Mu ne: Waaw, kenn masu ko am ko dul jullit. Ñu ne ko: "Lan moo tax kon jullit bi léppam di yiw?" Mu ne: "Jullit bi daal, su ko jotee mbégte sant Yàlla yokk, waaye su jotee musiba muñ, Yàlla def ko muy yiw. Ajaban li amril mumini, inna amrahu kullahu xayra, wa laysa zalika li ahadin illa lil mumin, in asabathu sharraau shakara fa kaana xayran lah, wa in asabathu darraau sabara fa kaana xayran lah." Nee naam jullit bi moom maa ngi yéemu ci mbiram lépp, ndax moom daal su ko lu métti dalee mu sant, loolu mujj nekk yiw, ndax Alquran la: "In shakartum la azidannakum." Waaye su ko lu métti dalee mu muñ, Yàlla mujj def lu métti loola muy yiw. Su ko defee kon, li ñu tuddee muñ martab la joo xam ne ju am doole ci jaam bi la, rawatina ci jaam bi nga xam ne dafa bëgg a matale ponk yi ko Yàlla sant. Te ponk yooyu daf cee bokk weeru màgg wu sell wi nga xam ne moo di shahru ramadanil mubarak. Te weer wi, li ci Yàlla dige ak lim ci santaane, jaam bi muñ rekk la mën a làmboo pour que mën a joti loola. Moo tax kon ñu ànd di ñaax suñu bopp, di leen ñaax ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci loolu ñu tuddee muñ. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bëgg la doy na ab texe, mbirum sëriñ du ay pexe, jëfe ndigal te daw tere, ku ci sax faw nga am.